Gis ngeen lii ni mu guddee nii ak ni mu yaatoo, kenn nit moo ko moom, kenn nit la ko Cheikh Bara Gaydel jox. Mbokk yi, ñaan dafa am àq, ñaan da nga cee war a sonn. Sëriñ bi nag saa su nekk daf ciy def li nga xamante ni mooy yitteem, di fexe ba nit ki bu jëfandikoo li mu koy jox aajoom faju. Xoolal mbind mi la mu toll, te lii nekk secret boo xamante ni ñu ne la kenn nit moom moo ko moom. Lii day wane ne Sëriñ Bara nit ñi ñoo ko ñor, waaye Sëriñ Bara jaam Yàlla yi ñoo ko ñor, waaye Sëriñ Bara li ko ñor mooy muccuk doomu aadama. Dinaa ko laaj nag sangat bi ci lan lay dox, dinaa ko laaj sangat bi ci wàllug lan ak lan ak lan moo ko tax a jug, parce que mbind mu toll nii nga jël ko daan ne kenn nit rek moo ko moom, te nekkul benn bi rek, ay mbind yu bëri la yoo xamante ni kenn koy jëfandikoo. Léegi lay war a ne kii ku jàppanteeg moom sa aajo faju. Tey mbokk yi, émission bi ci point yi lañ koy tënk, mooy taal doomu aadama, beneen bi li nga xamante ni mooy wàllu fas bi ci des mooy li nga xamante ni mooy wàllum seet. Danañ dugg ci actualité nag, li xew ci jamono, waxtaan ci, andi ci leeral, parce que dëkk bi yëngu na jamono jii. Serigne Cheikh Bara Gaydel di sëtub Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, waaye di sëtub Serigne Ñaan Diop la ñu seet si, maamam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, Yàlla Yàlla yokk leeral suñu xalifa ba. Mbokk yi, ñu bàyyi Serigne Bara mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan yi. Serigne bi, jonga lay ziare.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa raddallahu lazina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafallahu mu'mina alxitaala wa kana laa qawiyyun azizan. Barkeb Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, ñi ngi ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, sëñ borom yokk leeram, tas ci barkeem. Di nuyu waa Impro, rawatina sëñ dégg daaj ak sëñ Medoune, di nuyu mbooleem ñi nga xamante ne ñoo ñuy kal ci Impro, di rafetlu waxtaan wi te ci jariñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi, ngay jàmbaar di sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke. Sa maam sëñ Sidi Mokhtar Mbacke, bi mu toogee ci jal bi, toog ci xilaafa gi, fu ne la nit ñi doon bàyyi ko di dikk di ko seet si. Tijaan, xaadar ak murit, laayeen ci la ñu nekkee benn. Sëñ Bara, ñu gis ne sa tool yi boo fi ñëwee da nga fekk sëñ Bara ngay bayloo tijaan bi, da nga bayloo murit bi, da nga bayloo sa tool. Ci laa gisee koo xamante ni croix la takk di liggéeyal sa maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke. Loolu lépp li la ko may bokk na ci liggéey bi ngay liggéey, muy ñaan Yàlla résultat yu bëri. Mais ñu dugg ci sangat gi njëkkee ci laata ñuy ñëw ci seet, wala sax ma njëkkee ci seet, ndax seet nekk na mbir mu doy waar, nekk na mbir mu yéeme. Sëñ Bara, sa xeetu seet lan la?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Seen dégg daaj, di nuyu waa addina bépp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa bitim réew, di nuyu mbooleem koo xamante ne yaa ngi ci ab dëkk ak dëkk boo mën di nekk di fa liggéey teraanga ngir teral say waajur ak teral sa bopp. Di ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke, sëñ borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Sëñ dégg daaj, wàllum seet dama ni bàyyi naa cee nekk naan yem ma ci ku Yàlla bind, ndax loolu moom fi mu toll nii lu ñëpp seere la. Maanaam seet, nit ki lay seetal ba wax la lii metti ak côté bi muy mettee, nit ki seetal ba wax la ni la moytul coowul nangam, moytul coowul nangam, moytul coowul nangam, nga wool ma téléphone ni ma sëñ bi xanaa dag maa gis. Maanaam seet moom boo bëggee dégg-dëgg moom seet lu ma judduwaale lu nekk ci man la, loo xamante ni yem ma ci ku Yàlla bind. Wax naa ne la seen dégg daal, nit dama daan romb. Def naa ko bu nu ko sëñ Sidi Moxtar bëkk nag yi fa daan nekk mën nañ maa seere. Nit dama daan romb, may nit kee ñaata fa na ko dese ci nangami fa na ko dese ci àddina.
Te loolu sa maam sëñ Bara rëkk de daf ko daan def.
Waaw, nit dama daan romb, mas nañoo toog ci garab gi di waxtaan wàllu waxtu yor-yor boobu sëñ bi ubbeegut, am maire bu ma romb, ma ne ko fekk boobu ku ñu wax Birane Ndiaye ma nga fa toog. Damay tudd tur. Ak Pape Sam, man leen maire bee nangami fan moo ko dese ci àddina. Gars yi ni ma sëñ bi te ngaa wax jàpp, man leen waaw. Loolu lañ ma dee bi mu fi rombee léegi. Dégg nga, ak yeneen yu dul yooyu moo tax ma ne seet yëm ma ca ku Yàlla bind ci àddina fii ci réew mi. Wax naa ne ni la xonq naa waaye duma ab liir. Te li may wax bëgg naa nit ñi bàyyi ci xel, ci kanam lay leer. Li may wax bëgg naa nit ñi bàyyi ci xel, ci kanam lay leer. Loolu na ko ñëpp xam, ci kanam tuuti la nit ñi xam ni kii nit ak leneen la. Ca loolu sama baay xam na ko, sama yaay xam na ko, sama mag yi ma bokkal ndey ak baay xam nañ ni nit ak neneen laa moom, nit ak leneen laa, waaye du ma nitu kese. Waaw, du ma nitu kese moom. Loolu moom ñëpp, loolu moom sama mbokki bopp laa ci mat seere. Waaw.
Sëñ bi, bala ñoo ñëw ci taal doomu aadama, ñu dugg ci fas gi. Fas gi nit ñi saa su nekk dañu am fas gi Sénégal war nañ ko gën a mën a xam. Sénégal war nañu gën a ràññee lan mooy fas gi Serigne Cheikh Bara Gaydel di joxe. Fasu kattan la, fas la goo xam boo ko takkee booy sëy doo gaaw a daanu, te fas la goo xam boo ko takkee kenn du la wàll jàngoro. Fas gi bëgg naa nga gën cee leeral.
Faw nit ñi comprendre ni fas gi dama ko doon ci wàlliw, doon ko ci koo xamante ni addina bépp seere nañ ak wàlliwam ak kiimaanam ak xam-xamam, muy Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké. Mu jox ma ko ca Touba guy mbind ci ay alxuraan ba ma doon tari loo ma tari ko, ndigal la ma ca jox ma jëfee ko, mu am lu ma ca wax. Fas gi nee naa la Li muy faj li ci gën a tuuti néew kattan ci la bokk. Wax naa la nit ki bu yoomee, wala awraam du jug, wala ñu takk ko xala, fas gi da koy takk mu takkale ko loolu bi ilaa yawmi diin abadan. Fas gi nee naa la maanaam weer yi ñu génn nii li ma ci faj ci ay nit, ci nit ñu paralysé, nit ñoo xamante ne jàppoon nañ seen àddina dootuñu ci doxaat. Takk fas gi takkale loolu dañ ci ñoom ba jeex takk, kenn xamul nu mu toll. Moom fas gi. Fas gi mooy fekk lekk gu bon sa biir bi, wala sa yaram bi di newwi, wala parensaay sa yaram bi di xasan, wala ngay gaaw a mer, wala nga yar, wala nga sànni sa yaram mel ay rab dalaa solu, fas gi da nga koy takk takkale ko ko moom. Fas gi dafa jot àddina xam lan mooy fas gi. Duñ caaga ne da nga koy gis mu tuuti nii sasi bi rek nga jàpp ne fas gi moom fas la guñ falaa falaa dem yoonam. Fas gi dafa am lu ci laxasu loo xamante ne moo raw àddina. Waaw, foo mu leer.
Kon nit ñi war nañoo gën a xamaat ba tey li nga xam mooy fas gi. Sëñ bi, fas gi ba tey mbirum paralysie dégg naa daf ciy dox.
Wax naa la ne weer yi li ma ci yëkkati ci ay nit, ci nit ñu jàppoon ne seen àddina moom yàqu na ci wàllu dox, dootuñu ci dox. Wax naa la lafañ boo ko judduwaale wut, fas gi boo ko takkee une semaine nga takkale kook loolu, du doxe sa soxla. La ca biir nag, secret ci biir dëgg-dëgg nag, ki ko jëfandikoo rek moo ko mën a xam nag. Waaw, moo ko mën a xam, waaw.
Sëñ bi, ñu dikkaat ci li nga xamante ne mooy taal doomu aadama, waaye samp doomu aadama, yëkkati doomu aadama. Gis nga émission bi nga koy ubbi, xaatim boobu ñu ngi ko taalal, mais mu gudd ba pare mbind mi ci nekk am solo lool. Boroom xam-xam yi yàgg ne sëñ Bara lii yàgg na ci, maanaam joxe mbind mu bëri yàgg na koo def ba muy nekk ca daara ja.
Maanaam nag dafa am lu ma sasoo ci 2022 bi ñu nekk. Muy fas yéene na ma sasoo faj lu mu gàtt gàtt lim bu ne naa ci faj lu mat 2000 nit. Muy nit koo xamante ne tey jii ay rab dafa nekk ci yow. Nit ku tawat tawat ju jaaxal say mbokk mënoo faju. Nit koo xamante ne tey jii jàpp nga ne ay milliards moom mënoo ko téye ci àddina. Fas yéene naa def ay nit loolu. Léegi nag li nga xamante ni moom laay wax mooy sangat bii ma yor nii. Sangat bii moo kii ma tàlloon sànq rek ñooy am. Sangat la boo xamante ni boo ko sangoo 3 fan lañ ko sangoo moom. Li muy rëy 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 sangootu 3 fan la. Waaw. Du ak xab goy dem di sangoo ñaar ne den sangootu 3 jours la. Mboolem loo xamante ni nit ki mi ngi koy yëkk ci yaramam, ci wàllu def-def, wala mu jàpp ni procès bii muy xëccoo bu jotee du ko jig, na ñëw sangoo sangoo gi. Sangat yi bu ko sangoo 3 jours, li muy yóntu ci wàllu àdduna, maanaam am am bu gaaw. Am am bu gaaw laa la wax de, ci wàllu xaalis ak wér ak cet boo xam dalay daddu ba ila yawmi diina abadan, maanaam du kenn mëntul dara. Ci li ci gën a garaaw mooy boo ko sangoo ba génn fi nga sangoo, dangay gis sa yaram day dis gan. Nga xam ne doo mën a taxaw, toog rek ngay def. Mu dikkee la gëmmintu, boo nelawee boo yeewoo day mel dañ laa yonoo àddina yenn la ko. Say mbir na commencé di roofu, wàllu wërsëg yu cat yi di daw, mel ni koo xamante ne man cat yi di daw di génn. Maam nit ñi la tooñoon wala nit ñi la waxoon lu bon wala ñu def la ko, dañ lay woo téléphone naan la: "Sëñ bi, maa ngi jégalu, maa la defoon béréb sàngam, maa ko defoon nangam nangam, maa ngi jégalu," ci doo xam lu ko wax loo. Maam sangat gi day xabtaloo nit. Boo ko sangoo say noon ci boppam dañ lay woo di la maam di jégalu. Ci képp koo xamante ni tey yoraloo na la bor ak nu mu mën di toll, boo ko sangoo bala nga fenn dana la fay sa bor. Maam sangat bi li ci laxu si yëpp man mën ma koo expliquer.
Kon sangat bi yaakaar naa ñàkk koo am lu wóor a di la. Taal doomu aadama.
Taal doomu aadama, wax naa la ku far président de la république Macky Sall ci Daaru Tanzil, fal Adama Barrow ci Touba Tawfeex. Ay maire yi moom safuma wax moom. Man nag damaa nekk noo xam neexumaa jëflanteel. Ndax ku gis sama maam, maanaam sama aas, ku ko gis da ngay jàpp ni lii moom kii li ma wax waruma nekk. Waaye dama bëgg xam ne nit ñi la Yàlla di maye ba léegi jógu fi. Xam-xam du ci yére bu rafet, xam-xam du ci appartement bu rafet. Xam-xam lu Yàlla di def ci doomu aadama la, maye Yàlla gu Yàlla di maye. Ginnaaw aw rab moo mën a jur ay doomam, dem fori moom def ko ci biiram, ñëw toog di xool doom yi, doom yi di regg. Askatum la ak doomu aadama bi Yàlla sàkk, wala xadd karam naa bani aadama, lu Yàlla bind doomu aadama la ci gën a teral. Maanaam nit ku nit aajo bu nit andi fii, aajo bu man di doon lum rëy rëy rëy, bu ñëwee ma faj ko. Waaw.
Nit ko am problème biir bi metti, foo mën a jaar ak moom ba dimbali ko?
Waaw, mooy li ma la wax, mooy sànq damay ñëwaat ci fas gi rek. Fas gi laa la wax, bu la nit joxee tooke nga lekk ko, mu nekk sa biir bi di màgg. Xam nga nit ñi faaw ñu xam ne tooke mën naa am lu mat ay at ci biir doomu aadama. Par exemple nga gis nit koo xamante ne biiram day mett di sedd, di mett di sedd, diggante bi mu méttee noo am day yàppoon ne moom wuyu ci na alaaxira. Loolu tooke bu nekk ci biir moo koy def. Fas gi ngay takk léegi mu daw sa biir bi nga dem génnee ko mu jeex. 48 heures fas gi mu génnee li nga yor maam ci wàllu lekk gu bon. Waaw, nga yéene ko mu jeex takk.
Da nga koy takk toog sant sa biir bi daw nga dem génne li ngay génne mu jeex.
Mbirum góor jigéen ñi ñu bëgg a lëmbe ci dëkk, bëgg koo daganal, mu nekk mbir moo xamante ni gars yi posé nañ li nga xamante ni moom mooy seen lettre ngir ñu voté criminaliser ko. Mu nekk loo xamante ni day nekk mbir mu doy waar la, waaye dafa mel dañu leen gàntal. Loolu nag mett na ñi nga xamante ni moom mooy waa Ànd Sàmm Jikko Yi.
Xam nga ñun suñu dégg daaj lii ñuy def nii muy wàllum ñaan Yàlla, ñun suñu responsabilité bopp la ak ndigal yu suñu kilifa jox. Waaye dafa am saari yoo xamante ni ñu man personnellement man Cheikh Bara Gaydel du ma ci àddu, ndax dafa am kilifa yu ko yàlloo. Dafa am kilifa yoo xam loolu moo tax Yàlla wàccee leen ci àddina. Ñun li Yàlla wàccee ci àddina mooy lii: faj aajay doomu aadama yi, ku tawat ñu fexe ba li ci yow dañ. Képp ku xam si bëgg nga wërsëg, ñun secret yi wërsëg yi ñu Yàlla jagleel la ñu te ñu roof la ko. Waaye mbiram yooyu moom dafa am ñoo xamante ni ñooñu supérieur, ñooñu ci ñooñu ñoom ñoo ci war a jug wax, ñooñu nañ jug wax ci. Waaw.
Lu am solo la. Sëñ bi, ana lan ngay tàggatoo waaye ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD? Mais balaa boobu danañ dugg ci li nga xamante ni mooy kattan gi nga xamante ni mbir mu doy waar la te lu nit ki di jëfandikoo la.
Maanaam produit yi ñaari produit la. Maanaam produit bi yii yëpp day yokk, moom day yokk kattan. Produit bi day yokk kattan. Bii laa la waxoon ni la jigéen ñi nga xamante ni dañuy bëgg am doom, mënuñu am doom. Buñ ko jëfandikoo ñu seen borom kër léegi ñu gis takk ndeer. Produit bi day yokk kattan, day yokk awra. Da nga ko ci maase une semaine mu toll nu ko neex. Mooy produit bii. Yii nii mooy faj hémorroïde ak ndoxum siti, suñ dégg daaj. Waaw, bii nii mooy faj hémorroïde ci 48 heures ak ndoxum siti. Nga tàqale ko moom, waaw.
Kon lu am solo la. Modou Lo Ama Baldé, lamb yi fi jaaroon am na loo ci waxoon, mais lamb jii di Modou Lo Ama Baldé, yaakaar naa am nga ci gis-gis bu leer boo ci war a joxe.
Foog naa bi gën a bëri coow ci àddina mooy lamb bi moom. Waaw, loolu daal laa ci gis, loolu laa ci wax mu leer. Li gën a moom coow li jaar a gën a lijjanti ci àddina, waxuma Sénégal de, ci àddina, mooy ñaari ñii moom. Waaw, ndax dama cay gis ay defew yoo xam ay defew yu baree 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 bare yoo xamante ni ñaar ñooñu maam seen ñaari mbooloo yi ñooy waral loolu. Waaw, ci loolu faaw moom ki koy taxawal, bu ko bëggee taxawal, faaw mu xool, faaw mu génne ko dëkk bi sax laay wax. Mu génne ko réew mi, bu ko defee nga xam ne ay benn benn ñu am accès fañ nekk moom. Ñoo fi am accès. Waaw, ba noppi ti wàllum élection yii ñuy def nii, yi ñuy jëm si nii, muy wàllu maire yi. Suñ dégg daaj faaw kilifa yi teel a jóg ardu ci wax ci. Ñaan ci njëkk ak ndimbal ngir loolu ñuy wax maanaam comme xeex yi, xuloo yi daal. Xeex yi ak kenn ku ne daal la gën ci yow. Yàlla xam na ko. Jërul xeex, jërul xuloo, jërul nangam. Yàlla ñu ko def ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, ca mu sedd ci ñëpp, ca kenn bañ cee loru. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la.
Parce que dégg dafa am tuuti lu ma la loo xamante ni bëgg naa ko leeral ci combat bii nga xamante ni maa ngi koy dégg.
Modou Lo Ama Baldé.
Waaw kay, gis nga loolu président war na see jug wax ci. Gis naa ci ay musiba naaru laay yoo xam ni ma ki nga xamante ne tey jii moo tëgg combat bi, faw mu génnee sarax. Sarax yi nag bay ba mu xool usine yi glace yi ci réew mi yëpp laa la wax, ci Sénégal, mu fexe jënd glace ko yëpp, mu tasaare ko.
Glace.
Glace gi.
Lu tax glace gi?
Gis nga loolu bu ko defut, maam deret ni glace gi weexee noonu, bu ko génnewut noonu deret yi xonqee ci réew mi. Ci ñaar ñi ñoo koy waral. Président wax naa nag te bàyyi leen bu nit waxee ngi naan gone la ak li mu wax xamu ci dara. Nañ nit ñi bàyyi loolu. Ca wallaahi la asim li ma wax dañ teg seen bët buñ génnewu sarax boobu. Waaw, loolu daal fa laa am ci lu ma yem.
Ay coo Serigne Cheikh Bara Gaydel la ñu seet si woon, di sëtub Cheikh Sidi Moukhtar Mbacke, waaye di sëtub Serigne Ñaan Diop, di jàmbaar, di wàllu fa Touba, waaye di kàngam fa Guy Mbind, waaye di wàllu fa nga xamante ni moom mooy kër Serigne Bara. Maamam Cheikh Sidi Moukhtar Mbacke lu ne def na ko fi, waaye maamam Serigne Bara Mbacke rëkk day lu ne def na ko fi. Borom rëkk day, borom Mbacke Kajoor, jàmbaari Cheikh Sidi Moukhtar Mbacke gi la ñu seet si woon tey, muy Serigne Cheikh Bara Gaydel, di jàmbaar, di borom xam-xam, di wàllu. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suufu écran bi, am na WhatsApp 77 804 45 77, 77 804 45 77. Loolu mooy numéro Serigne bi. Fas yaa ngi noonu, ku ci woote rek da nga am ci jaaro bi. Serigne Cheikh Bara Gaydel, borom sangat yu neex yaa ngi noonu. Mbokk yi ñu doon topp di ci suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.